Promouvoir ngóor jigéen, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi dañ laa war a teg ay sanction yu diis, yare la ko ngir keneen bañ a def lu mel noonee, waaye ngir loolee bañ a tasaaroo. Waaye atte yi nga xamante ne moom lañ atte koo xamante ne wér na ni kii ci ñoom la bokk, ñu exécuté ko ci képp koo xamante ne mi ngi koy fésal, wane ne moom la, wala muy askanoo ci ñoo xamante ci ay association yoo xamante ne ñëpp xam nañ ne ñi ci ñooñu lañ bokk. Bu boobaa atte yi dafa war a jóge ci ñi jiite réew mi teg ci kaw ñooñee. Ndax suñu deful loolu, mbokki jullit yi, moo tax li xew xew, ndax Yàlla da ko criminaliser, teg ci atteem, attekat di légitime ci sharia war koo taxawal. Jullit ñi ci seen biir jàpp ne lii lu ñaaw la, ñu criminaliser ko, mënuñoo xajoo ku koy def. Kon yow mi Yàlla teg ci sa loxo atte nga war koo exécuter, te keneen ku dul yow war koo exécuter, mooy yow mi jiitee jullit ñi, da nga koo war a exécuter ci ñi nga xam ne ñoo koy fésal, ba loola daal di dakk. Bu ko defee jullit ñi ci seen biir kenn du xalaata taxaw naan da nga koy ñëw fajal ko sa bopp. Waaye bi ñu leen bàyyee ñuy daagu, wala ñu leen di protéger, wala ñu fekk ñuy def ay ñaawteef ñu jàpp leen te bu subaa ñu génnee leen, loolu moo naqari ñenn ci jullit ñi ba ñu ñëw taxaw di fajal seen bopp. Fajal seen bopp googu njuum ca la, mbokki jullit ñi, kenn du ko rafetlu, waaye kenn du ko maanaam kenn du ko baaxal. Waaye nag lu am ci ak njuumte, nañ xool njuumte loolee la ko waral, ñu saafara ko. Bu ko defee njuumte loolee du am. Ku tabbi ci bàkkaar bu mag bii wala nga koy promouvoir, état bi teg la sanction, keneen du ko def, te bu boobaa kon askan wi duñ jóg di ko fajal seen bopp. Kon lii lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xamante ne ñoo jiite. Mbokki jullit yi, ñetteel bi mooy nun ñi nga xamante ne ay citoyen simple lañ, nga xam ne amuñu benn responsabilité, xëy na bokkuñu ci borom xam-xam yi, bokkuñu ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi. Ana lan mooy sunu taxawaay ci koo xam ne wér na ni kii góor jigéen la? Mbokki jullit yi, lii lu mat a bàyyi xel. Kon ginnaaw bi ñee nga xam ne dañoo amee responsabilité, seen responsabilité wéy na, nun ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, bu fekkente ne ñi jiite taxawewuñ ni ñu war a taxawee ba am ñuy fésal lu mel noonu ci sunu kanam, ban taxawaay lañ war a am? Bi ci jëkk mooy dañoo war a moytandiku ñun ci suñu bopp di tabbi ci ñaawteef bu toll nii. Ñu fexe ba sécuriser suñu bopp ci ngëm Yàlla, sécuriser suñu bopp ci suñu aada yu rafet yi nga xam ne fekk nañ suñu waa réew am ko, te mooy bañ lu ñaaw lu mel nii. Ñu fexe ba continuer ci melokaan bu rafet boobu nga xam ne suñu diine da ko saxal, suñu aada saxal ko. Ginnaaw bi nga xamante ne moytu nañ ko, ñu xupp képp koo xamante ne gis nañ ni yaa ngi melowoo melokaan yu mel noonu, wala ngay comporté woo comportement yu mel noonu, ñu xupp la, xamal la ne la lii kat lu ñaaw la ci sharia, waaye lii kat lu ñaaw la sunu aada, xamuñu ko. Waaye bàyyi ma yi nga xamante ne sax amuñu xel, ñoom du ñu def lii ngay def yow nit. Kon wattandiku lii nga xamante ne képp kuy melowoo melokaan woowu, foo génn dañ lay yedd, kenn du la xool di la ñee, ñëpp a lay wan gannaaw, ñëpp a lay yedd, ñëpp a lay bañ. Bu ko defee danañ tumurànke tumurànke boo xam ne danañ dellu gannaaw, danañ xam ne loolee ñu nekk jubul. Waaye mbokk, bul woru, yow mi nga xam ne ab jullit nga, bul woru ci ñi nga xam ne dañoo sax ci melokaan woowu, Yàlla jox leen alali àdduna, nga xam ne ñu baree bari li leen ci dugal mooy poñetum àdduna, tax ñu tàbbi ci bàkkaar bu rëy boo xam ne day waral mbugal fii ci àdduna balaa àllaaxira ñëw. Kon loolu àdduna li ci biiram buñ la ko joxoon waru la koo jaral. Kon koo gis mu yor mbiru àdduna di askanoo ca ñooñee, wala muy wax ne ca ñooñee la bokk, da nga koy yërëm walis nga di ko ñee. Bu ko defee nga xamal ko ne ko dama laa seexlu yàgg yi nga yor. Bu ko defee kooku ku tumuranke lay doon ci biir askan bi. Waaye ginnaaw bi nga xuppee nit ñi, bañ ki nga xamante ne mooy promouvoir wala mooy askanoo ci góor jigéen, da nga koy bañ, wan ko gannaaw, waaye nga gàddaay ko, nga xam ne doo ko invité sa kër, doo dem këram, boo ko rombee du ko nuyu, wan ko ne ko mi ngi ci ñaawteef boo xam ne bàyyi ma yi seexlu nañ ko, nga seexlu ko, wan ko gannaaw.
Ba mu tumurànke ci société bi nga xamante ne fi lay dund.